Asalaamaaleykum mbokk yi, dal leen ak jàmm ci xibaaru météo yi. Ñi ngi nemmeeku nag daanaka ci bërsetu tey ba léegi ñi ngi nemmeeku ay taw yu bëri yoo xam ni jot nañ koo am ci boori sowu dëkk bi, rawatina Casamance jàpp boori Petite Côte bi ak boori Ndakaaru. Loolee nag moo nar a wéy ci weekend bi le, rawatina tey ci guddi gi jëm nag ba ëllëg ci gaaw bi. Bu njàllee ci leeral xibaar yooyu la tàmbalee ko ci image satellite bi, ñu ngi dana am niir yu bëri yoo xam ni dana wàll yan jugee Guinée jug yéeg nag ci biir Sénégal, rawatina boori sowu dëkk bi. Ba tax na ci guddi tey gi lay jëm nag ba ëllëg ci suba, ñu ngi séntu ba léegi ay taw taw yoo xam ne dinañ ko nemmeeku ci boori Casamance, fii boori Ziguinchor, Sédhiou ak Kolda, waaye tamit boori Kédougou, Tambacounda ak Bakel. Diggu dëkk bi tam ñu ngi fay xaar ay taw ci guddi tey gi la jëm nag ba ëllëg ci suba, maanaam boori Diourbel, Fatick, Kaolack ak Kaffrine. Waaye côté Sénégal bi, rawatina Ndakaaru jëm Mbuur, foofee tam ñu ngi fay séntu ay taw ba léegi. Maanaam sax ci gox yu bëri ci réew mi la ñuy séntu ay taw. Fi nga xam ne nag fa la asamaan si di dalee mooy boori bëj gànnaar, diggante Ndar, Podor, Louga ak Linguère. Foofee nag ay taw yu néew lañ fay séntu. Température yi dana dalee ci 20 degré ak 3 diggante Tamba, Kédougou, jëm nag ba 20 degré 7, muy température bi gën a kawe dinañ ko séntu ca Podor. Bu demee ba ëllëg ci gaaw gi, niñ ko waxee léegi ci tàmbali gi, taw bi dina wéy, rawatina boori sow dëkk bi, maanaam boori Casamance jàpp diggu dëkk mi, jëm nag ba boori Ndakaaru ak li ko wër. Foofee ñu ngi fay séntu ay taw ci bësetu gaaw bi, waaye itam bu ñu demee ba ngoon jàpp guddi ci gaaw gi. Bu ñu demee boori penku nag, foofee tamit taw bi dana fa wéy, rawatina boori Bakel, Tambacounda ak Kédougou. Tekkaaral bi nag danañ wéy di ko nemmeeku diggante Ndar ak Podor. Température yi dana dal ndax asamaan si dana bëri niir lool. 30 degré, 20 degré 9 la ñuy séntu ca Ndakaar, muy température bi gën a wàcc ci bésu gaaw gi. 31 degré jëm 34 degré ci gox yu bëri ci réew mi. Température fi muy gën a kawe mooy boori Podor, ñu ngi fay séntu 38 degré. Foofee nag température bi dana kawe ndax asamaan su dal lañ fay nemmeeku. Mbokk yi, ci tënk rek, ay taw la yoo xam ne ñu ngi ci tàmbali na ci àjjuma ak tey gi, dana wéy ni nag ci guddi gi jëm nag ba ci gaaw bi dinañ fa séntu ay taw. Mën naa ne sax ba ci dibeer gi ci suba ñu ngi séntu yeneen taw ci gox yu bëri ci réew mi. Lii moo doon xibaar yi nag, di leen wax rek ni nga xibaar yi dana wéyandi ci daanaka xarala yi nga xam ne ñu ngi fi, ñi ngi ko yor ci réseaux sociaux yi, muy maanaam Facebook jàpp Twitter, YouTube ak site web ANACIM. Li moo doon xibaar yi nag, ñu jox leen dig daje ba altine ci leen xibaar météo. Jërë ngeen.